أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp mbokk yi. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañ leen di woo ñu leen jàng di leen jàngloo alquran ak xasida ñu di ko neexal, muy laaj ban pas-pas la war a am ci njàng mi ngir mucc ci njistal. Waaw, njistal ñi ngi koy wax ci loo xam ne jaamu Yàlla la. Bu fekkee ni ki day jàng ngir bëggal ay nit ak ñu di ko ca fay, moom day mel ne loolu moom leneen la. Waaye ki jàng ngir jubloo jaamu Yàlla moom, loolu la ñuy wax nu ci njistal di amee nu ci yàq amee. Li ñuy defal Yàlla daal di ci bàyyi xel leneen lu Yàlla. Waaye dafa mel ne bu fekkee nit ki moom day jàng ngir nit ñi, moom kooku deful ngir Yàlla, kooku day liggéey ci am mbiram. Su boobaa nag ngir mu am ci tuyaaba moom mu la da ci yéene sellal, nga xam ne bëgg a jariñ nit ñi ci déglu alquran ji ak waaru ci ak yu demee noonu, xasida it noonu. Bu ci yéenee loolu moom xëy na mën na ci jariñ, waaye moom day mel ni kuy liggéey la, ginnaaw dañ koy fay ci loolu. Bu fekkoon nag day jàng ngir Yàlla rek, ngir moom waaru ak ngir keneen déglu ko waaru ci moom, déglu alxuraan ak jàng lu ci nekk tuyaaba la, mu bëgg am ci tuyaaba ji, bëgg ñeneen am ci, bu doon loolu rek la moom, su boobaa bu ko jàngee ca kaw it nit ñi dégg ko jariñu ci, loolu yeneen yiw la. Amaa bu fekkee day jàng ñu ko fay nag moom, loolu moom leneen la. Wallahu taala axlam. Mbokk mi laaj nee na kuy ñaan ñaan ba noppi ne Yàlla na ma Yàlla may lii ci barkeb sëñ diw, ndax loolu day dugg ci bokkaale wala déet? Loolu ci buntu tawassul lay dugg. Tawassul nag borom xam-xam dañ cee wute, waaye li gën a lëng mooy dagan na tawassul ci lu baax, dagan na tawassul ci ku baax. Kon bu fekkee day ñaan Yàlla tawassul ci nit ku baax wala lu baax, su boobaa dagan na, waaye Yàlla lay ñaan nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ràngoo kurus luy ab atteem ci lislaam. Ràngoo kurus bu fekkee ne ràngoo ko ngir ràngoo rek la, nga xam ne dencukaay la, daa jëfandikoo kurus gi ba noppi ci li mu doon def, denc ko ci loxoom wala mu denc ko ci baatam wala mu denc ko ci jibam, jàpp naa ne ñoo yem. Amaa nag bu fekkee am na leneen lu tax mu def ko moom, loolu xaw ma ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj sujootub alquran lan mooy atteem, ak nee na bu nit ki nekk ci barab bu xat ba mënu koo sujoot nu muy def. Sujootub alquran sunna la, lu ñu sopp lool la ci kuy jàng alquran ba agsee ci barab ba te fekk sart yi day ci moom, sart julli day ci moom, day fekk mu laab jublu xibla. Atem naafila nag la, naafila la foo xam ne luñ maye ci naafila it maye nañ ko ca, fuñ koy teree naafila dañ ko fay tere, lu dul rek ginnaaw tàkkusaan moom booy door a sëlmal feek jant bi langagut sañ nga ko def, ginnaaw suba it feek asamaan seetagut wécc sañ nga ko def. Waaw, loolu nag koo xam ne nag da ngaa agsi, da ngaa ne ci barab boo xam ne mënoo ko faa def, ndax sujjóot it te léegi mooy ndax dafa jàpput, bu jàpput moom du ko def. Buy doon tare alxuraan ba agsi ci sujjóot te jàpput du sujjóot, ndax sujjóot xeetu julli la, ku jàpput du ko def. Kon day jàll noonu rek ginnaaw sart yi day wut ci moom. Bu fekkee day koo xam ne jëmmi sujjóot la mënut, bu ngeen ko jàppam yëppam sujjóot boo mënut nam gën a mate man nga nam fa nga toll mooy mën koo junj. Bu dee ko wéree di koo xam ne mënta sëgg ba àgg suuf day sëgg fi mën a yam. Bu dee ko ne ci lu mel ne oto it naafila may na ko ci oto, boobaa da ngay junj. Kon buy sujjóot mën naa junj sëgg ba fi mën a yam, mu yéene ca wax li mu ñaan, jàng ñaan ngi jàng, daal di siggiwaat kabar mu daal di jàll. Waaye àgg foo xam nag du am genn, mënu koo def ci genn anam moom jàpp ma ne dana yomb. Loolu moom koo xam ne jàppul rek la wala mëtulu sart yi, kooku moom du sujjóot, wala muy waxtu woo xam ne dañuy tere ko sujjóot, su boobaa rek da koy tëb. Donte am na ñuy wax ne day tëb aaya bi wala baat bi, waaye li gën a lëng mooy bu fekkee ne barab bi day foo xam ne dañ la faa tere sujjóot te terewul fi jàngal Alxuraan, moom mën ngaa jàngal Alxuraan ji te xam ni ñàkk a sujjóot gi du ci sa coobare, waaye dañ la ko tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci naafile yi ndax nit ki mën naa yor kaamilu alxuraanam topp ci ginnaaw ilimaanam. Ilimaan de bu mokkul Alxuraan ci naafila may nañ ko mu yor téere di ci jàng. Amma maamam moom liñ ko sant mooy déglu, moom déglu ilimaanam lañ ko sant, waaye santuñ ko di jàng. Kon yor kaamil bi amul njëriñ, te it ay jëf yu bari yu bokkul ci julli de yàq julli, ñu bàyyi xel loolu.
Waaye maamum bi nga xam ne rek ilimaan nag bu amee ngànt moom ci te mokkul alxuraan te bëgg koo def, nga xam ne ku mokkal alxuraan ku li mën a jiite néew fa, mën naa yorub kaamil, rawatina kaamil yi nga xam ne dañ koy tuddee kaamil tarawih, nga xam ne day doon xët wu ne ab rakka, nga xam ne moom du fi nekk di te day rëy ba nga xam ne day tolloog taxawaayam. Yooyu moom baax na lool, ndax li ñuy bañ mooy jëf yu bari yi, wëlbati xët yu bari yi, loolu du ci am sax far. Waaye bu dee ci naafile moom may nañ loolu moom ilimaan bu mokkalut mu yor ab téere di jàng. Amma maamoom moom dañ ko sant mu déglu ilimaanam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yeewu xool montaram, nee na muy 6h12, moom mu jàpp ne 5h12 la, mu daal di xëdd. Ginnaaw bi mu noppee ne la génn gis mu leer, mu xam ne mu door a xoolaat montar bi gis ne 6 heures la, muy laaj ba xam ko rangu. Kooku day wéy jàpp bu bis ba jeex, waaye nag bu weeru dee da koy fay, bu koor gi jeexee da koy fay, ndax dafa dog, lekk na ci bëccëgu Ramadan waaye tëyu ko nag. Ginnaaw tëyu ko nag bàkkaar du ko ca am, waaye nag fay bis ba dana ko war, dana fay bis bi te it day àggale bis bi jàpp it nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekk foo xam ne dafa tàng jëru lool, koor gi metti nag, mu jël galaas di ko teg ci kawam, muy laaj ba xam loolu luy àtteem, ndax dana yàqu koor wala déet. Serlu bu tàngee de te dagan na, dagan na ko woor mu metti nga dem xëppoo ndox, dagan na sa gimi wow nga galaxndiku daal di yàbbiwaat bu fexe ba dara jàllut. Loolu nag bu tuyee di dugg. Kon serlu bu fekkee ne rek dafa le woo ci luy tax koor gi dogg, loolu moom terewuñ ko, du yàqu koor gi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na sëfoor boo xam ne dañ ko jox camion muy dem Maleek ñëw, jox ko gasoil yëpp, mu nee na muy jëfandiku li mu war a def, dem ba wàññi ko nag, bu mu ñëwee la mu war a verser mu am ca xaalis ba lu mu dagg, mu laaj ba xam ndax loolu dagan na, ak it gasoil bu desee nee na mu génne ko jaay ko ndax dana dagan. Waaw, bu fekkee dañ ko jox oto, day jox ko ay jumtuwaay ngir di ko liggéeyloo, daa war a liggéey ci loola, bu delsee lu des mu delloosi ko, lañ ko war a fay ñu fay ko. Ab sëfoor la buy liggéey ñu di ko fay, lam seq ka koy liggéeyloo mooy lam ko war a fay bu weer dee, wala bu dee par bis la ñu waxante wala par semaine la ñu waxante daal, loolu la ko war a fay, loolu mooy lam moom. Kon leneen lu ci feeñ rek da ko war a wax ak borom, su ko may mu ko jël, waaye jël ci denc loolu daganut, jël gasoil bi di ko denc ngir ne dafa des daganut, lu dul ne da ko waxoon ne ko bu desee nga jël, waaye fii wax ko loolu moom dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj Masaalikul Jinaan fi xidmatil mutahhiril janaan ak Masaalikul Jinaan aw Mawaahibul Mannaan, muy laaj ñaari masaalik yooyu ci lu ñuy wax ci li Masaalikul Jinaan fi jafi ma faraqoo damaan di wax la wax, mooy tasawuf ci la jëm, ci tasawuf la jëm. Sëriñ bi bokk na ci aminam léeg-léeg daana taalif ak téere bi yàgg mu taalifaat ko, tënkaat ko, wala mu dolli ci yooyu daan na ko def. Dafa mel ni fii lam taalifoon fële la tënkaat ci téere yooyu, wala boog lenn ci la ci tënkaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli ci biir julli gi muy sikki sàkk ndax jàpp na wala jàppul, taq na sobe wala taqul sobe. Bu fekkee sikki sàkk su ko gaar as ndiir la ginnaaw ba mu am yaqiin ci ne laab na, day wéyal julleem. Waaye bu sikki sàkk sa wéyee wala mu am yaqiin ci ne amutul njàpp wala laabut, day dagg julli ga te dem jàppi julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj jigéen joo xam ne borom këram daa tukki lu mat at, nee na mu ëmb ginnaawam, muy laaj luy àtteeb sëy boobu. Waaw, sëy boobu tey maa ngi fa moom, maanaam jigéen ñi daa mooy yàlla ci biiru sëy. Bu fekkee borom këram bëgg naa wéy di ko yor, da koy laablu ba bu amee doom sañ naa wéy di jaxasoo moom. Su ko bëggee wàcc nag wàcc ko leen la, waaye jëmmi mooy gi yàlla du tax ñu ne sëy ba tas na moom. Ba tey sëy ba nga fa feeg borom këram wàcc ko. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj jaamu yàlla yi nga xam ne nit ki bu ko deful mën nañ ko ko defal ginnaawam, ak yi nga xam ne nanguwul loolu. Waaw, jaamu yàlla yi jëm suñu borom de ci masab Maalik moom nanguwul wutal, kenn du jullil kenn, kenn du wooral kenn, kenn du ajal kenn. Yooyu dañuy wax ne ñoom jaamu yàlla yoo xam ne nanguwul wutal nit ki la war bu ko moom mu def ko, su ko defut keneen mënu ko defal. Lu mel ne asaka nag daa aju ci alal moom, bu dee jaamu yàlla ju aju ci alal moom mënees na cee def, ndax nit ki asaka war te génnewu ko ba faatu, day mel ne daa bàyyi bor ab bor la bàyyi. Ni ñuy fayee bor yi doomu aadama yi noonu la ñuy fayee bor yi amel yàlla, maanaam nga xam ne àq yàlla da ci aju. Kon ñu war a génne asaka ji door a miraas. Ama wóorutoon ba faatu wala ajutoon ba faatu, loolu moom ci masab bi dee su ko ko fayal. Aj sax dañuy wax ne moom ku ajali nit du caa génne tuyaa bay aj lay am, waaye lu baax la nga fa def ci sarax yaag la nga ko fa ñaanal loolu lay jariñoo, waaye du tax moom yolub aj. Loolu mooy masabu Imaam Malik. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj ne mant la too ndax nit mën naa war di ko def ci ay bakkanam. Bu fekkee ne du jàll bàgg ci boleem daal, nga xam ne ci bakkan la yem, waaye lépp loo xam day jàll moom yëg ko ci boleem moom su waa day dog koram, moo xam ci bakkan la jaar wala ci ay nopp wala ci bët. Loolu mooy mazhabu imam Malik. Bu fekkee nag àggul moom yëgu ko ci bakkanam waaye yëgu ko ci biir boleem, kon wàññi dara. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na commerce en ligne boo xam ne ñi ay nit ciy liggéey day jël 5% ca seen capital xëy na di ko jaay, nga ne 1% bu ne dañ ko am na lim buñ koy jaayee cent nangam mille la wax, te boo ko jëndee yow boo ci xasee bokk weeru dee da nga am 35 000 sa diiru dund. Loolu ci anam googu dëgganut ndax leerul, ndax joxe 100 000 képp weeru dee nga jot 35 000, loolu xamee su ko. Anam yi ñu xam ci jëflante ci alal mooy lu mel ne mudaaraba yu mel noonu, da ngay dem jox la xaalis nga dem liggéey, bu waxtoo jotee ngeen séddoo bénéfice, loolu xam nañ ko. Wala nga jox nit ki kon xaalis mu dem liggéey, bu fekkoon yow da nga leen jox xaalis ba ñu cee liggéey ñoom ngeen juboo ci bénéfice ba nangam lay doon, nangam pour cent lay doon nga ciy am. Loolu nag bénéfice bu yëmut fenn, kon du doon rek 35 000. Bu fekkee xas nga ci bokk ñu wéy di liggéey, saa buñ liggéeyee bàgg waxtu sàngam ci la ñuy séddoo, génne capital bi, seen boroom jël seen capital, ki doon liggéey. Day mel ne kon yow da ngaa joxe xaalis ñoom ñuy liggéey, bu fekkee noonu la demee ñoom yow mi joxe xaalis bi dañ laa war a delloo sa capital bu waxtu woo jotee, bénéfice ba nag nam toll ñu xool ko ñu séddoo ko ci la ngeen juboo. Fii nag day mel loolu amu ci, daa am somme bu ñu wax rek ne ku ci bokk weer wu dañu jox la ko sa dir dund. Loolu leerut, loolu moom mënta dagan ci anam googu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa leboon boroomu boutique lu man 2 at nag, borom boutique ba nekkatu fi te dañ koo jëloon ci boutique ba rek di ko jaayloo. Léeg nag kooka dem na te xamut ci moom dara, ndax buy fay mën naa dem jox ko ko doon jaayloo wala waaja la ko war a jox te comme gisatu ko. Waaw, mën naa dem waxtaan ak moom, bu demee waxtaan ak moom xam ba xam waaja ba muy dem ba xam moom moomoon liggéey ba wala moomu ko woon. Bu fekkee ne liggéey ba borom kër gee ko moomoon, ki moom barab ba, kon bu ko delloo wàcc na, ndax day mel ne lu bokkoon ci liggéeyam la, ndax ñaare ñu mel noonu bu ñuy tàggoo daana am ay bor yu fa des suñ fayut. To mën naa buñ xoolee sax fañ bind bor yi fekk ko fa mu dugg ci alali waa ji, wala boog mu wax xamal ko ne ko moom kat bañ réglé bor yi da ko topp, mu xam ne kon moom waaje dem moom bor yi, su boobaa kooku la war a fay. Su ko gisul nag sañ na ko, li gën mooy nag ko saraxel te yéene ko yool ba, na ko saraxel loola jàpp ne moo ko moom di ko saraxe, waaye nag yéene waale saa yu feeñee nag mu fay ko su ko baalu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax jigéen sañ naa dem ci ay armeel. Waaw, li gën a lëng de mooy dañ koy tere. Kiñ ko may daal mooy màggat mu jigéen moo xam ne aajo jëmatul ci moom te mel ni lislaam sant mel, kooku moom bu am mbokkam faatoo mu ko jege mën na caa génn, mën naa génn teewe jullee ga mbokkam mu faatu mu ko jege, te muy koo xam ne nit màggat la moo xam ne aajo yi góor ñi jëmatul ci moom, kooku mën naa génn dem ci robu mbokkam. Wallahu taala alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.